وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلاما، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصب نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
اللهم.
Jox ko, jox ko, jox ko, jox ko, incha Allah.
Bambi yamɗo hejji ana o ba. Kamno ɗiɗi ɗi sika. Basinnima. Haw ko mandi Mamma Sow jannginatno. Ko Mamma Sow. Ɗum da neɗɗo janngaani, so yiɗi ɗum tan wa. Baye Gorgui, awa baay.
Ewa, man de ataaya liwma si. Kafe rek.
Moo aywa aywa sax bi jox ko Yàlla jox ko. Kon damaa ndékki doo di ñëw.
Teel rek ah, wala ma jox la lii sax.
Jàpp jëlal lii damay sonal.
Ah yow.
Xam naa yow tëdd ay ganaar la la defal, yow xam nañ tëdd ay ganaar la la defal, waaye Amul ko ah du am ko.
Lekk.
Ah, waaye góor gi de amul njëriñ kii. Sëñ Moustapha. Bismillah.
Kon léegi comme jot amul moom, te xam naa yéen bàyyi ngeen yitte yu bëri yu takkoo takkoo takku. Dëgg Yàlla, teewaay bi rek doy na sëkk, doy na ci yéen lool ak li ngeen ñu soññ ci Alxuraan. Kon xam naa dañuy leen di daal di taaxeerlu rek, bu defee du ñàkk am na ay kàddu yoo xam ne nam ngeen ko rotal, incha Allah. Bu defee kon ci jàllale rek, bismillah, ñu koy bàyyi xel bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam. Oustaz, kàddu yi moom dina jafe lool génn. Ndax xol bu set. Xol bu set mooy tax xam nga bu nit meree, kàddoom pour mu génn problème. Waaye nit bu xolam seddee, kàddoom pour mu génn problème. Ñaari ñooy yàqaate ci kàddu. Nit bu meree day mel ni ku dër, du mën a wax. Waaye nit bu xolam seddee day mel ni ku dër, du mën a wax, ndax xol bi moo ko dul dégg. Moo dul dégg. Waaye ñun nag xol bu sedd la. Xol bu sedd ñu ñaan suñu borom barke Alxuraan li nu fa tax a daje, Yàlla na ko Yàlla matal. Ci jiitu rek ci créé initiative bi, Oustaz Adama Ka ak ku ko àndal, ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci kàddu président Pape Mor Fall ak kàddu directeur migrant di Moussa bi ma ànd ak ñoom. Oustaz Adama, defal nga tey Papa loo xamante ni, wala defal nga Sénégal loo xamante ni kenn mënu la koo fay. Kenn laa la mënu la koo fay ku dul sunu borom mënu la koo fay. Wallaay la si ndax nit rek ku yéene nit jàmm, ku yéene nit jàmm mooy def yi moom ku ko yéenewul jàmm. Waaye nit bu defee nii, bu dee kuy laaju carte, saw carte xam nga ni moo ko moom. Dama ne damay bu dee carte la di wut, waaye nit laa ne bu defee nii pour ñaanal nit pour mu am ndam aaru, ma ne kon aw carte mut ta wax. Bu defee nii aw carte mut ta wax. Waa tax wax dëgg jàll te ke la yéene nga woote moo di la wuy si te wuy see li nii moo gën beneen wuy si, moo gën beneen wuy si. Billaahi wallaahi taala, kii sama baay la wala ñii toog Babel Ba mi damaa judd fekk ak sama baay moom mi moo ma yar. Sama rakki baay ji bokk ak sama baay ndey ak baay, muy baay Cheikh Ndéné Diop, mooy genn wàllam. Waxuma la jiit lii de, mooy genn wàllam laa la, mooy seexam ba ne baay Cheikh jiitoo, mooy genn wàllam. Bi ma juddoo nii laa ko fekk suñu kër ba ni ma màggee nii laa ko fekk suñu kër. Bañ naa ko ba sax ku ma bëggoon a ñaan mi ngi nii, boo bëggoon a tooñ ab del nga may tudde ab del. Wóor na Cheikh Fall bàyyi wee, waaye doomu am ab del la ma tudde woon. Billaahi. Kon xam nga ni kon kii moom comme moom ak kii toog nii, ñii ñoo ñu yar. Ah, Oustaz Adama, sa nijaay yii xaw ma noonu la yare, waaye ñoom ñi ñoo ñu yar. Wala la si ah di sant bu baax Oustaz ci kàddu rafet. Xam nga ngeen damay wax kuntum xayru ummatin Uxrijat linnaas. Naas muxtalifun. Waaye kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Li sallallahu alayhi wa sallam mu jël waxam mu ne ummati, ummati, ummati. Di ngeen a bokk ci li nga xamante ni ñoo taxaw pour ummati ñoo jëm. Suñu borom dimbali ko xeet ko xeetam. Yéenay awale yoon wi nga xamante ni ci la ñuy xetti lay jaam ci ummati ji Rasulaay waxoon. Sëñ Tuubaa du ko fekk naan xut ummatal Mustafa. Mel ni koy fàttali Yàlla. Am ko li ma sële ci waaye wa tax xajul xalxa. Alaaji Maalik radiyallahu anhu ni ixfir li ummatihi warham ummatihi. Waaw, muy umma bi ba tey. Loolu la jigéen taxaw. Maanaam man ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas. Suñu borom mooy moom moo sàkk ay nit. Waaye daa am ñoo xam ne ci biir nit ñi moom moo leen créé. Nit ñi moom ñoo ma gënal ci sama xeet. Waxuma ko, suñu borom moo ko wax. Waaye ni moo ni inna akramakum indallaahi atqaakum. Waaye da caate xayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu. Loolu moom waxuma ko, moom moo ko wax. Gën ci yéen mooy ki xam alquran, di jëfe ndigal yi ba noppi di ko xamal. Loolu moom kon ba noppi ñu tànnaat leen, def leen ngeen nekk suñu imaam. Ba tey tamit mu doon gën a beneen ngëneel. Waaw, kon sant nañ bu baax, gërëm. Boo gisee ma jël appareil kii daal di photo, li ma ci jublu wala liñ ci jublu mooy mu àgg ci Pape Modou Faye. Ñu ne ko Oustaz Adama Ka ak ñamu dëkkal, Oustaz Adama Ka ak ñamu dëkkal ñoo àndandoo wàcce ñaari kaamil, jàng xatma bu tey, te jubluwuñ ci lenn lu Sénégal Yàlla sotti ci jàmm, ndax xurmati Rasulillah alayhi salaatu wasalaam, waaye sotti fi taw,
Am nay kaas kay.
Sotti fi xéwal, waaye aaral la boppam. Yow mi nga xamante ne da ngaa taxaw ci lu lijjanti askan wi, nekk suñu bras droit, bu suñu loxo jotul nga dugalal na fa sa loxo, te loo fa jëlee ñoo bokkoo ñun. Waaw, bokkoo ci ñi nga xamante ni da bu dugalee suñu loxo loolu fa ñëpp toog. Waaw, loolu am na lu bu demee ba dugal seen loxo, bu ñëpp boole seen i kii ba jox ko, bu lu fa ñëpp toog. Waaw, moom lu mu fa jëlee wane gannaaw ñoo bokk ko askan bi. Dafa am benn léeb bu mu doon léeb moom mais ñu ngi filmé. Xam man awma lu ma ciy ragal, moom moo ko daan léeb te boobu yor dara. Booba barke alquran xamuñu woon ne dana agsi fii. Billaahi, mu ne ba ko léeb moom mag du ko def. Mu ne dafa am ñu dajaloo ay mais boobu comprendre après lan xam. Waaw, mu ne dafa am ay picc yu dajaloo. Dafa am benn comme par exemple saako dugub bu ne ci kaw garab, par benn picc di tëb di ko bëgg a jëli, mais bu dem say laaf du egg, maam doo mën a naaw ba àgg fa. Nee na ñu waxtaan ci seen biir, ñoom picc yëpp dajale seeni laaf jox benn pour mu mën caa àgg. Nee na benn bi nag dem, mais bu benn bi demee ñaar rek a fi nekk. Bu goree da koy bënn ci suuf, mu yuuree ko ñëpp bokk. Waaw, bu mu toog ca kaw, bënn ko ca kaw toog di lekk, maanaam toog ca kaw saako léegi bënn ko ca kaw léegi moom set. Te loolu moo fi xew. Wala ku koy wax ba nga bien avant. Kon lii mu ne léegi nag bu fekkente ne da ngaa jug, ñëpp toog jox la seen laaf, toog ci suuf di la xaar, ci suuf nga koy bënn ba pare, yow da nga mën a wàcc, ñu yuree ko ngeen bokk. Waaye li xew mooy bënn ca kaw moom la, loolu Yàlla boolewul. Kon ma leeral ko ne ko yow Oustaz Adama Ka xam na ni la nga daan wax démb tey nga ko confirmé, ndax booba ci wax nga toll. Ndax nit moom bu amagul doole amul jukko. Nit tànk amul jukko de. Dinaa def nii su ma amee, dinaa def nii su ma boo ko wax dong la, waaye bu amee nag ba pare di ko def, loolu mooy jukko. Waaw, ndax li ko wax na ba tàyyi, su ma defee nii, su ma defee nii, bu amee dootu kenn dootu ko teg bët. Kii tabaski, Oustaz nga ni bisu tabaski, malgré coono yi, maa ngi moom daanaka suñu directeur presque ñoo fa woon. Maa ko woo di ko da ngaa doon conférence, Mu yabal fa ay ndaw. Tamit sa xarit. Ñëwal. Ni ko la nga nu yónni woon. Ña nga yónni woon ñëw na. Loolu dafa neex ni. Ña nga yónni woon kat ñëw na. Jërëjëf. Waaye am na kàddu yu mu dégg. Muy kàddu yu éduqué nu, maanaam yaraat nu sax ci biir rajo ba ñuy liggéey. Keroog rajo ba daa mel ni moom la leen naan diw bër. Keroog rajo ba la tourné sax page mel ni moom la diw bër bi dañ ci joxaat ay yeneen leçon. Kon nan lañ def ndax dañu fanaan woo fa, liggéeyuma fa. Su ma fa ñëwee tey bala ma faa ñëwaat kenn xam man at la. Kon yéen Moussa moo ko yore. Waaye seen yëfa. Seen yëf la, man du sama yëf bi. Fayee ko wuma. Fayee ko wuma. Yéen yéen a fay fayee ko. Dégluwul ma fa. Yéen la ñuy déglu. Yéen lañ ciy xeex, yéen lañ ciy naw. Ah? Yënduwuma fa, yéen a fay yendu. Fanaanuma fa, yéen a fay fanaan. Kon seen alal la. Parce que boo ko tabaxee seen yëf. Waaw, kon nag lu ngeen bu jigee, bu jëmee kaw, yéen a ko fa jëme. Bu wàccee, yéen a ko fa wàcce. Kon boo ngeen góorgóorlu ca xam ne lu ngeen ci def, defalu leen ma ko, seen bopp ngeen ko def. Ñu ñaan ci xormati Rasulullah. Yàlla na Yàlla may ko ndam, ndax ndamam mooy sunu ndam. Waaw, ndax sëñ Maam Abdou Aziz Sy Dabakh dani mu ne boo duggee ci gaal yor ab ëmb, bul ñaan sa ëmb mucc, bul ñaan a mucc, bul ñaan sa ëmb mucc. Nee na ñaanalal gaal gi mu mucc. Bu gaal gi muccee da nga mucc, sa ëmb dina mucc. Ñëpp a mucc. Ah, waaw, kon buñ ko ñaanalee rek daf am yéene. Ah, ndax njiit la Yàlla def noonu. Waaw, buñ ko ñaanalee rek ñaanal nañ suñu bopp. Yàlla ko Yàlla may ndam ci li mu lépp lu muy wut. Ndax bu ko wutee mën na la wàcc Alxuraan ni. Ñu xool néew ma feneen lu am ne, waaye Njaareem kenn du ko ëppale.
Alhamdulillah.
Te ñooñu Njaareem kenn du leen ëppale. Te ku am yéene ci nit ñi. Ak jullit piir la. Waaw, kon yomb naa yem ci jàngal Alxuraan. Ndax daf maa mag ni ma gën tàppale. Moussa, waaw, mu ne ma xanaa xamoon dañuy waxtaan ba àgg ci, mu ne ma nit dana jàng Faatiha, Falaq, Naas. Ñu ne boo ko ñaanalee borom bopp bi set. Waaye nit doon na koo ñaanal mu gën a metti.
Loolu mat a leeral la moom.
Waaw, waaye nit mën na koo ñaanal, ñaan tàmbali ñaan nga ca du yegg. Yàlla xam na su jublu mu saafara.
Allahu akbar.
Ci nit ki lay doon. Uswatul xasana. Ki lay ñaan na la yéene bi mu lay ñaanal. Ba pare am ci xol bu rafet. Waaw, ñaanal la ko, yéene la ko, jël boppam. Maam placé ko comme yow. Jëm représenté. Waaw, muy moom foofu lay waxee. Maanaam nit xol bu rafet fi la nit ñi mënantee. Xol bu rafet. Lii nag mooy jikko ju rafet. Lii rek lan mënantee. Waaw, ma koy wax toujours. Gis nga balaa ñuy sagalante, di suturaalante. Ah.